Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek annulé na décret bi fi Macky Sall bàyyi woon ngir yokk nag salaire ancien ministre yi, jëlee ko ci 1,5 daal di koy yóbbu ci 2,8 millions. Mbir mu nu mel nag, kii di Bassirou Diomaye Faye rek daal dina koy annulé. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy jot ba tey. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne am nañ ko, kii di njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye daal dinay jël ndogal nag boo xamante ne rek du neex benn yoon ancien ministre yi. Ginnaaw xibaar yi nga xamante ne moom moo daal di wàcc, kii di président de la République andil na décret bi nga xamante ne rek la fi Macky Sall signé woon laata muy jóge ko ci bopp nguur yi, jëlee nag salaire yi nga xamante ne moom moo nekk ancien ministre yi, yóbbu leen ci 2,8, maanaam jëlee ko ci 1,5 yóbbu ko ci 2,8 millions de francs CFA. Ñu fàttali leen nag boobulee décret daal dinañ koy annulé ginnaaw rek bu ñu ko installé ci bopp nguur gi. Am na ay décret yu bari yoo xamante ne rek Macky Sall moo ko fi bàyyi woon, loolu yëpp rek daal dina koy annulé. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci Senelec bi nga xamante ne rek mu ngi assuré diir 2 semaine ba ndëgëni rek di alimenter courant fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Guinée. Walfadjri nag moom ci jëmi boppam rek daal dinay wax ci coopération bi dox ci diggante nag ñaari réew yi mu jëm ci wàllum énergie. Mu ci mel ni nag diwaan bu Guinée jot na am nag ay société yoo xamante ne rek ay société nationale la, jox nañ lu toll ci 120 mégawatts yoo xamante ne rek Bassirou Diomaye Faye jox na ko naataangoom guinéen bi ngir coupure de courant yi mën fa dakk. Mu nekk deal boo xamante ne rek lu mu koy jural nag ci xaalis nekk na ab chiffre d'affaires bu mucc ayib, dina toll ci 2 milliards de francs CFA at bu jot nag, waaye dina may guinéen yi ci seen jëmmi bopp rek ñu daal di am nag ab wàññeeku bu baax ci coupure yi nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko fa. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal di nañ koy fësal. Ba tey rek suuf ba la mu daal di xam ne rek ginnaaw bu mu defee nag ak rappel, Senelec ci jëmmi boppam nag mbir mu nu mel la fas yéene def ca diwaan bu Gambie, def ko ca Mali, def ko ci Mauritanie. Mu nekk nag ab compagnie électricité boo xamante ne rek Gambien yi ñoom tamit dinañu bénéficier wu lu toll ci 60 mégawatts, mu nekk nag 31 milliards de francs CFA, 20 millions yi ak juróom benn yëpp ci contrat bi ak ci gestion exploitation bi ak lii di maintenance bu réseau gambien bi nag moo koy fournir. Ba tey Walfadjri daal dinay yokk nag, nee na ci atum 2023 ab contrat boo xamante ne rek dafa ñeewoon jaayu mégawatt yi foofu ca diwaan bu Mali nag daal di woon nañ koy parachever, waaye nag li nga xamante ne rek moom mooy ñeel 40 mégawatt yi nga xamante ne rek Mauritanie war na ko bénéficier. Ba tey journal bi ma ngay daal di xam ne rek que Senelec ci jëmmi boppam rek jot naa joxe nag benn partie bu production bi nga xamante ne rek dëkkandoor wala sax voisin réew Sénégal yi nag ci seen jëmmi bopp rek daal dina leen koy jox ci diirub 2012 jàpp 2024, jarale ko nag ci 500 jëm si 1890 mégawatts. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.